Mooy fekk lu dee mu génn ci lu dund, moom Yàlla subhaanahu wa taala, waaye mooy fekk luy dund mu génn ci lu dee. Ki ngeen weddi nag, da ngeen koo xamul, waaye ki ngeen weddi moo donn maamum Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil Ibnu Maamin mooy ki nga xam ni moo jaamu Yàlla ba resam toj, mu xëcc loxo doomam Cheikh Sidi Ousmane ni ko: "Inna kabidi saara fatatan min mahabbatillah." Xanaa xamoo ni Cheikh Sidi Ousmane, sama res toj na ngir bëgg Yàlla, ni Yàlla damaa bëgg nga waxat man ma dégg. Te loolu Yàlla Sayidina Muhammad la ko mayoon keroog ca guddi rañaan ga: "Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir." Yàlla ni ko: "Suma danaa fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa." Keroog diggante Sayidina Muhammad ak Yàlla mi ngi mel ni diggante xelaa xott, dañoo jegeyonte loolu. Cheikh na Cheikh Saad Bouh ni: "Thabatahu fi leylati l israai ma daa fi ruyati wal anbaai, sabatahu fama asaabahu jaza mimma raa fi leylatin bi artafa, sabatahu li ruyati l ajaibi wa qad raa li agrabi l garaibi." Loolu Yàlla jagleeloon Sayidina Muhammad ci zahir, mayaat na ko Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil Ibnu Maamin keroog ba mu ne ko: "Yaa samiu samicni lazata alxitab minka wa yaa basiru basir bi sawab." Yow Yàlla, man dama bëgg nga waxaat man. Yàlla ni ko: "Assalaamu alayka ya abdi." Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil fay Yàlla ni ko: "Anta salaam, minka salaam, ilayka yaudu salaam, tabarakta wa taalayta ya zal jalali wal ikram." Resam toj, mu xëcc loxo doomam Cheikh Sidi Ousmane ni ko: "Sama res toj na ngir bëgg Yàlla subhanahu wa taala." Moom Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil Ibnu Maamin moo woon muazimu azim qadri fi sama waj'alhu fawqa al alamina qad sama. Amul kuy takk tubay di góor Yàlla te Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil Ibnu Maamin tiimu la. Makkaama Cheikh na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani fi mu jeexee, foofu la Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil Ibnu Maamin tàmbalee. Moom Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil Ibnu Maamin moomu moo daan génn ci biir bàmmeelam di ñaar ñëw di sëy ak soxnaam ba am ci doom Cheikh na Cheikh Abul Anwar. Loolu nag Yàlla mayoon na ko bàyyi yonent Yàlla Saalix Kaabuk, ginnaaw ba mu deewee ba am 1000 at amaat doom, moom bàyyi yonent Yàlla Saalix. Kon yow miy weddi loolu, demal nga jàngiwaat. Yow miy weddi Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil, sa xam-xam daa suufee, xamoo dara. Yow waroo woote sax ci diine lislaam, ndax amoo personnalité, ndax tekki woo dara. Ñun nag waa kër Seydina Muhammad duñu saaga jëme ci yow, xanaa dañ lay bàyyi ak Yàlla rek subhanahu wa taala. Xam ni kii nga saaga moom mënal na boppam, muy Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadil Ibnu Maamin. Lépp lu fi jag doomam ja Cheikh na Cheikh Saad Bouh la fii Sénégal. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.